Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi fii ci morgue bu l'hôpital régional bu Thiès, ñëwoon rek teewee levée du corps ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye, di ab douanier bu nga xamante ni génn na àdduna daanaka ci semaine bi ñu nekk, diggante guddi talaata jëm àllarba, gannaaw nag ab benn itam accident bu nga xamante ni am na ci liggéeyam. Mu neen itam nag nekkoon ci li nga xamante ni moom moo di seenu liggéey. Gis ngeen ni mu demee, émotion dëgg moom moo daal di am, ndax nag itam nag ñoom waa douane daanaka ñoom ñëpp ñëw nañu ngir itam nag teewee la nga xamante ni moom moo di kàddu seede yi. Yëpp benn la, lépp itam nag daanaka rek mu nekk daal ay kàddu rafetal, ndax nekkoon na ab élément bu nga xamante ni daanaka rek daanaka ci liggéeyam la nekkoon, ndax mbir mi itam mi ngi xewee ci département bu Tivaouane, gannaaw ba nga xamante ni itam nag ñu ngi doon topp benn camion bu nga xamante ni daal yoona ko soxla woon. Ñooñu itam nag daal di foncé dem ci nag la ñu itam nag daal di dalee ci kaw ka nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye, ba ni mu itam nag daal di ñàkkee bakkanam. Itam nag gannaaw boobu sax itam nag gis nañu la nga xamante ni moom moo di communiqué bi waa douane def, itam nag masawu ña nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay mbokk. Waaye tamit itam ñëwaat bu baax a baax rek ca la nga xamante ni moom moo di situation bi ni mu demee tey jii nag itam di alxamis yamoo ak 27 ci weeru novembre atum 2025, fii ci hôpital régional bu Thiès bi 9 h jotee daal itam nag képp ku nga xamante ni daal yaa ngi bokk ci douane ñëw nga amal rek la nga xamante ni moom moo di sa teewaay ak itam nag mbokku ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di Adama Ndiaye ngir amal levée du corps bi. Apparemment gis ngeen saa itam nag bi ñu ñëwee jël nañu nag corps gi teg ko, daanaka rek def ay kàddu sedd yu rafet jëmale ko ci ki nga xamante ni rek moom moo daal di ñàkk bakkanam tey jii di Adama Ndiaye, nga xamante ni nag itam moom ku amoon taxawaay la, nga xamante ne nag moom tey jii ku amoon pas-pas la, ndax daanaka rek laataa sax mu ñëw Thiès am na yeneen ci ay bërëb yu nga xamante ni jaar na fa ngir liggéey, waaye tamit ngir servir la nga xamante ni moom moo di douane. Adama Ndiaye nag daanaka rek bu ñu xoolee itam nag ci information yi, bàyyi na ay tout tànk ci ginnaawam yu nga xamante ni sax daanaka rek amaguñu sax ñu wax ne daanaka 15 at. Kon itam nag loolu lu tiis la, waaye daal seede yëpp benn la ci ay mbokkam, wane itam daal la nga xamante ni moom moo di pas-pas bi mu amoon jëmale ko nag ci ay wajuram, ndax moom wajuram bu góor sax daanaka atum 2001 la daal di génn àdduna. Atum 2001 la wajuram bu góor daal di génn àdduna, waaye itam nag moom boobu ba léegi taxul mu bàyyeeku, nekk ci liggéey bi ba itam nag ni ko Yàlla defee mu nekk nag ab agent de douane. Itam loolu lépp daal nekk tey jii ay kàddu seede, waaye daal mbokk yi luñ ci mën a jàpp rek émotion la, ndax tey jii soxnaam, yaayam, ay frère am ñëpp itam nag daal di def benn kàddu seede nag wane daal moom affection bu nga xamante ni amoon na ko ci njaboot, waaye tamit itam nag pas-pas itam nag bi nga xamante ni nag amoon na ko ci liggéeyam. Récemment itam nag yàggul dara sax mën naa wax ni ci lañ ko andi fii ci diwaanu Thiès ngir itam nag mu amal fi liggéey. Liggéey boobu nag itam nag moom moo taxoon sax guddi talaata jëm alarba mu nekkoon ci liggéey boobu. Tey jii nag itam nag ba Yàlla daal di ko ci moom. Loolu itam nag ku ne xam na ni homme de tenue soldat bu génnee àdduna itam nag faa ñu taxal ko raaya ñëw itam nag seede. Gis ngeen nag image yi nga xamante ni gis ngeen ko tey jii nag ñu génne ko daal di masawu ay mbokkam, daal di leen wane ko kat kii nga xamante ni tey jii Yàlla moo ko jël, bu ñu sañoon dafay ànd ak ñun ba itam nag mu dem retraite comme ni ko képp defee, waaye nag Yàlla itam nag bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk. Loolu sax itam nag am na benn frère am bu nga xamante ni jël na kàddu, wax na itam nag kàddu yooyu nga xamante ni nag daanaka lépp rek nee nañu dañ koy delloo ci Yàlla, ba itam nag lépp lu nga xamante ni tey jii Yàlla def na ko ñu daal di koy ànd daal di koy muñ. Kon daal mbokk yi mi ngi noonu, gis ngeen image yi nga xamante ni moom moo nekk un peu partout suñu ginnaaw, mu di nag ay nit yu nga xamante ni daanaka dañoo ñëw ngir masaw ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di maanaam njabootu Adama Ndiaye, soxnaam, ay doomam. Daanaka ndeet ay image yu daw yaram yu nga xamante ni am na ci, ndax tey jii koo xamante ni soldat la woon, koo xamante ni daanaka jàmbaar la woon di servir dëkkam, xëy Yàlla moom ko itam nag mënta ñàkk ay jooy, mënta ñàkk émotion am, waaye loolu lépp rek dañu wane ko daal itam nag nit la koo xamante ni kat bu réewam soxlaa dafa taxaw, ndax koo xamante ni ci exercice de ses fonctions la nekkoon di itam nag liggéey ngir service population, ngir service itam nag toute une nation, xëy itam nag daanu ci liggéeyam. Ala kulli alin dañuy xam ne kan kooku kon jàmbaar la boo xamante ni wàcc na ci itam nag jamono bi nga xamante ni mu ngi doon daal dooleem. Kon daal mbokk yi, lii moo nekk daal tey jii la nga xamante ni Thiès Info ànd na ko ak yéen ngir jëlal leen ko fii ci hôpital régional bu Thiès ci morgue bi amaloon nag levée du corps Adama Ndiaye, di jàmbaar ju nga xamante ni Daal dina itam nag wàccu liggéey, waaye nag itam kàddu yëpp benn la ci ay mbokkam, ci ay jegeñaaleem, seede ñàkk ni daal itam nag nit ku nga xamante ni nit ku amoon taxawaay la. Xam naa itam nag kii mbokkam la. Yaay booy, benn kàddu bu seede rek bu ndaw ci Adama Ndiaye.
Adama day tey rek la ñu mës a am naqar ci moom. Adama suñu doom la. Bëgg mbokk, baax, am yitte, yëg doomu Adama, fonk ay waajuram, bëgg ay sëram. Amuñu dara lu ñu naqari ci moom lu dul tey rek. Tey rek la ñu mës a am ci ñu naqari ci Adama. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla teeroo ko yërmande, tàbbal ko ci ëttu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, kon dégg ngeen Adama yaay, dégg nga itam kàddu yooyu nga xamante ni daal ay kàddu seede la. Nee na daal tey jii rek la ñu mës a am lu leen nakari, moo di bis bi nga xamante ni daal dinay dem. Te nag loolu nag mbokk yi mënta jaas, waaye itam képp kenn ñun yaa ngi xaar lu mel nii, ndax itam nag dégg ngeen saa sànq itam fële nga xamante ni foofu la mbir mi amoon, ay mbokkam neen daal ku baax dem na, ndax itam benn instant sax kenn ci ay doomam yu nga xamante ni dem na génnaat di jooy naan sampa dafa baax. Loolu itam sax à la fin moom moo dem ba daal di jooyloo ñu bëri ci ñi nga xamante ni tey jii kat fekkee woon nañu lii di mbir moomee ne di itam nag génn àdduna kii di Adama Ndiaye. Kon nag mbokk yi, voilà, armée moom moo ñàkk, Sénégal moo ñàkk, bànkaasu réew mi yëpp ñoo ñàkk. Di itam nag douane nga xam ne nag rapport na ko douane liggéey bu am solo la ñuy def ci réew mi, ndax nag tey jii lépp lu nga xamante ni dañ koy tere ñoom dinañ fexe itam nag ba def ci seen kéem lay kàttan, ba itam nag bu dee lu ñu teg loxo nag mbokk yi ñu jaaree fa daal di koy itam nag teg loxo. Kon daal mbokk yi mu ngi noonu, lii nga xamante ni daal moom moo daal di xew moo di génn àdduna kii di Adama Ndiaye, di ab agent de douane, génn na àdduna. Gis ngeen itam nag Ada ci suñu ginnaaw, ay mbokkam ñoo ngële. Ada, mën nga jël image yële, ay mbokkam daanaka rek ñu ngi itam nag duggandoo ci li nga xamante ni moom moo di oto yi, ngir nag fas yéene itam nag dem ànd ak moom yóbbu ko ci fa la nga xamante ni fa la jóge, mu di zone nord ci yoonu Dagana bi. Foofee ne itam nag lañ ko war a yóbbu jébbal ko boromam. Gis ngeen mbokk soppe am di jàmm, ñoom ñëpp itam daal mbokk yi daal dinañuy ñëw fii rek ngir teewee la nga xamante ne moom moo di levée du corps bi. Voilà, oto yaa ngi dem ndànk par ndànk. Gis ngeen aada élément douane yaa ngële itam nag taxaw, ñoom ñëpp daanaka rek ak seen tenue ñëw rek amal itam nag la nga xamante ni moom moo di seen assistance, wane itam nag lii jëm ci maanaam seenub itam nag booloo, waaye itam nag lu jëm ci rek la nga xamante ni nag moom moo di seenub daanaka maanaam solidarité, jëmale ko rek ci ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye mi nga xamante ni guddi talaata jëm alarba la daal di génn àdduna. Mu nekk nag mberteel, waaye itam nag ku ne xam na ni yu mel nii bu amee ala kulli alin muy def muñ dafay am, ndax waajuram bu jigéen ci boppam sax bi ñu ñëwee itam nag daal di koy yëgal la nga xamante ni moom moo di situation bi, nee nañu benn kàddu rek la ci teg moo di alhamdulillah, maanaam daal lu Yàlla maanaam def dañ koy nangu. Ndax magam sax dégg ngeen mu wax ko, nee na Cheikh El Hadj Malick daan na ko doon wax ci ay waxam yu bëree bëri nag war a dini bil qadaar bi musabbirani ala balaayika ya rahmaanu yallahu, maanaam yow Yàlla daal li nga xamante ne kat itam da nga koo andi ci ñun, Yàlla nag dañ koy muñ. Kon nag tey jii dañoo wane daal ñëpp dañoo ñëw rek ànd ak ña nga xamante ni ñoo di mbokk yi, ñoo di soppe yi, itam nag ñoo di am di jàmm yi, wane rek la nga xamante ni moom moo di muñ, wane itam nag la nga xamante ni moom moo di solidarité, wane itam nag la nga xamante ni daal moo di kàddu delloo suñu borom li nga xamante ni tey jii kat moom moo daal di am gannaaw faatu kii di Adama Ndiaye, di itam nag agent de douane, daal di génn àdduna bisu talaata jëm itam àllarba. Gis ngeen itam nag douane yëpp ñëw nañu, waaye itam tamit gendarmerie yëpp itam nag ñëw nañu, ak kilifa yi nga xamante ni daanaka rek ñoom ñoo ŋànk réew mi, ñoom ñëpp képp ki nit ñoom suba teel nga fi ñëw, daanaka avant 8 heures sax fekk na ñoom ñëpp itam nag ñëw nañu, def ni ko armée di defee, teg ko ci yar, teg ko ci itam nag la nga xamante ni nag noonu lañ ko itam nag jëmalee, fexe itam daal nag ba itam nag daal di maanaam ànd ak mbokk yi, ànd ak soppe yi, ànd ak am di jàmm yi, ngir itam daal masaw ña nga xamante ni ñoo di képp ki nit ñoom, ndax ñoom ñëpp wax nañ ko, képp ki nit ñoom mën nga jaale sa morom ki nga xamante ni moo di Adama. Ndax nag bu dee liggéey ñoom waa douane toujours matin midi soir ñoom ñoo nekkandoon ak ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye. Waaye tamit nag yenn saa tamit bu nekkee itam nag ca la nga xamante ni nag moom moo di repos, ay njabootam, mu di yaayam, mu di soxnaam, mu di am di jàmmam, ñoom ñoo nekkandoo woon ak ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye. Kon nag mbokk yi, voilà, lii la leen Thiès Info jëlaloon fii nga xamante ni moom moo di hôpital régional bu Thiès ci morgue bi, ngir nag amal leen itam nag wala itam nag jukki leen yenn ci ay xibaar yu nga xamante ni Fii la daal di xewee gannaaw génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye. Jaal ko bu baax a baax ay mbokkam, waaye tam nag jaal ko tamit suñ benn waay moom itam nag moom xam nañ bu baax a baax taxawaayam ak lii di maanaam waa douane di Seck Ndaanaan. Xam naa itam Adama Ndiaye du ñàkk rek benn kàddu Seck. Xam naa tey moom il faut Seck ñu jaale la ka nga xamante ni moom moo di seen élément boobu noonu daal di génne àdduna ci douane.
Ajo, maa ngi lay nuyu an di ziar waa ci Thiès Info yëpp. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Benn micro bi la. Di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu mel ni rek tey naqar ak tiis la Sénégal gépp xëye tey, ànd koog waa douane, les soldats de l'économie, ndax ñëpp xam nañ ni Sénégal suñu wàllu koom-koom ak ñi nga xam ne ñooy xeex lépp loo xam ne day nasaxal wér-gu-yaramu doomu aadama ak di yàq sunu budget bi nga xam moom la miskin yeeg baayo yeeg riche yeeg ñëpp bokk man cee sukkandiku, ñoom ñooy xeex lu ni mel. Loolu nag feeñaat na tey, ndax booy xool agent Adama Ndiaye mi nga xam moo daanu tey ji, ci tooli xare la daanoo. Mën nañu wax ni dafa daanu fi nga xamante ni fa la ko réewam doon xaar. Ay bokkam yëkkati leen kàddu yi sànq, naa nan soldaar la, xeexkat la, te yéenam yëpp moo doon douane nan lay jëme ca kanam, yéenam yëpp moo doon réew mi nan lay amee jàmm. Te loolu firnde gi mooy ci kaw liggéeyam la ko oto heurté, mu ñàkk ba kanam. Donc ñu ngi koy masaw, di ko jaal ay bokkam. Gis na njabootam gépp teew nan, yaayam tey jooy na ba xolam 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 fees, waaye tamit soxnaam tamit kenn demul mu des, ndax ki nga xam moo rakam topp ci moom, bi mu yëkkatee kàddu yaa ngi dégg an li mu wax, dañuy Adama xaritu yaayam la woon, waaye tamit xaritu agent yi mu bokkaloon lépp la. Te loolu tey feeñ na fii. Képp koo xam yaa ngi sol tenue douane te Yàlla dogal nga mën a ñëw tey, fekk nga mbir mi. Waaye tamit du douane kese moo ñàkk. Gis nga corps militaire yi nga xam ñoo fi des tey, gis naa fi les commandos, gis fi les bataillons blindés, gis fi police, gis fi sapeur, gis fi gendarmerie, gis fi corps armé yëpp ñu ñëw taxawu ko. Adama nag nekkoon koo xam ne vraiment def na li ko war. Kullu nafsin nag saay xatul mawti, bakkan buy dund rek am na foo xam mooy sab ab. Waaye ñu ngi jaajëfal aussi également le directeur général des douanes, Babacar Mbaye. Tey direction boo demee doo fa fekk kenn, ndax tous les directeurs, ah, ñoom ñëpp dañoo def déplacement ñëw, en commençant le directeur général des douanes Babacar Mbaye, mu ñëw dem ba ci njaboot gi, saafonte ak ñoom, def ak moom li nga xam mooy dernier hommage yi, assuré leen que ni njaboot gi kenn du leen bàyyi ñuy des ginnaaw, njabootu Adama Ndiaye kenn du leen bàyyi ñuy naax saay. Te loolu war naa feeñ ci birki Dembo Ndiaye 40e promo bi nga xam ni 327 élèves la ñu génn fële ca CICES, yóbbu la ñu dugg administration. Koro kin ko rendre hommage mooy feu Ibrahima Khalilou Gueye, nga xam ne colonel Ibrahima Khalilou Gueye, 40e promo moom lañ ko dara jàlle. Douane dafa baaxoo képp koo xam ne bokk nga ci njabootam, lu la mënti dal, lu mën a tegu ci yow, nga xam Yàlla moo ko dogal, douane ànd koog yow. Te tey cérémonie bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñuy militaire di civil, ñun ñëpp ñu bokkandoo ko. Douane de di feddaliwaat kóllëre ci ay agence am, te yëpp le directeur général de douane moo am taxawaay bu am solo boobu. Donc ñu ngi koy jàll ak njabootam, di ko jàll ak bokkam. Suufu Dagana ga nga xam fa la juddoo woon, ñu ngi noonu di ko fa delloo, ànd ak ñi nga xam ñoom la bokkaloon àdduna, am na nga xam ñu la bokkaloon administration, ñëpp ñu gunge ko ba dernier moment yi nga xam moo ko des ci àdduna. Te yaakaar naa nit loolu rek lay jariñ morom, mooy lu mënti xew ñu jàppale leen. An dañuy dellu ak ñaaxaat suñu mbokk yi nga xam si ni ay sénégalais lañu. Gis nga tey jii lii dal Adama Ndiaye, doon na lu metti loo xamante si ni kenn xamul luy sabab bi. Chauffeur camion, yow ki lay arrêté, yow lay saytul, yow lay defaral. Suñu mbokk takk der yi, muy douane, di police, di gendarme ak ku mu mënti doon, réew mi lan ñuy, ñun la ñuy soutenir, ñun la ñuy jàppale. Kon ana lan moo waral ñun duñu bàyyi xel, duñu leen bàyyi xel, duñu leen wormaal, duñu leen wekk, te ñooñu ëpp ngànnaay, ëpp ñu kattan, te seen kattan googu buñ ñu ko jëmale woon, kon xëy na kenn du ko waxee nii. Waaye nag ñoom ñu am seen yar ak seen i teggin ak seen loyauté ak xeex ngir seen réew, bëgguñu lu ñu aar ba pare ñun ñu wëlbatikuwaat di leen lor. Loolu war nañ kuy sénégalais war nga cee bàyyi xel, ñu delluwaat leen cër bi ñu moom, delluwaat leen seen àq ak seen i yelleef, ndax ñooy fanaan ci mbedd mi, di fanaan ci àll bi. Te les douaniers dañuy subir ay conséquences yoo xam ne léeg-léeg fraudeurs yi nga xam ne seen bakkan da leen di jar rawale seen bagage, da nga leen di gis dañuy suqante seen ay bal ci àll bi, ñu bàyyi seen njaboot, yow nga tëdd di nelaw, yeew naan sa café, te ñoom or que ñu ngi fanaan ca frontière ya di dóorantey bal, fanaan ca frontière ya di la wattoo ko aar. Kon ñooñ bu ñu amee jàmm na leen sant di leen gërëm. Adama Ndiaye daal ñu ngi ñaan Yàlla na suufu gaaya oyof ci kawam, Yàlla na Yàlla teg loxo njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla sàmm ko, aar ko ba ëllëg njabootam gi buñ màggee gis image yi nga xam ne le directeur général des douanes présidé na ko fii ci morgue hôpital régional bu Thiès, war ni ko Adama Ndiaye nit la ku baaxoon. Lii leçon la boo xam njaboot ëllëg buñ ko xool nañ ci jàpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Voilà, Adama Ndiaye de Adama Ndiaye bu Thiès Info itam nag dégg nga na nga xamante ni noonee itam nag la ko Maanaam suñu waa ji Seck Ndaanaan daal di waxee. Kon dañuy itam nag génn aada demaale benn yoon ñibbi ca kër ya. Waaye daal lu mënti am daal aada ak lu mënti am nag douane daal ñoom ñëpp daal nañuy teew. Douane ñoom ñëpp itam nag daal nañuy teew itam nag wane la nga xamante ni moom moo di seenub solidarité jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye, di agent de douane bi nga xamante ni génn na àdduna, di itam nag jàll bu baax a baax ay mbokkam. Kon daal lii la nekkoon la nga xamante ni daal seen site bi di Thiès Info jëlee na leen ko fii ci hôpital régional bu Thiès ci morgue bi, ngir nag toppal leen lépp lu nga xamante ni nag ay xibaar la jëm ci levée du corps ki nga xamante ni moom moo di Adama Ndiaye gannaaw bi mu génnee àdduna. Aada, kon jërëjëf ak képp ku nga xamante ni ànd nga ak ñun ba beneen yoon incha Allah, di gisal bu baax a baax ay mbokkam Adama Ndiaye. Jërë ngeen jëf Aada.